Gis nga weñ, xooxu mango, xeexu mango lay wër pour biw ko. Xam noonu la, c'est biw ko, ah. Voilà, xeexu mango lay wër pour biw ko. Donc xooxu mango boobu, gars yi nañ ko jël, gas ko, suul ko ba weñ yi réer, dootu ñu xam fu ñuy biw. Parce que du dara lu leen intéressé. Encore une fois, ñooñu noonu du Sénégal, du Sénégalais yi, du jafe-jafe ndaw ñi xam ne ñi ngi ci Jakarta bi, ñi ngi marchand ambulant, ñi ngi leneen ak leneen, du jafe-jafe hôpitaux yi nga xam ne dañoo feebar, ku feebar dem fa gën a feebar. Seen jafe-jafe du leneen. Xam nga lan la? Ñoom suba nañu dégg monsieur le moo leen intéressé. Jamono ji monsieur le moo leen intéressé. Moo tax tey jii nii yëngu-yëngu yu bari, ku nekk naan toxu naa fee, dem naa fee, nangam sangam naa fee, alors qu'en réalité seul le Sénégal doit être mis en avant, seuls les intérêts des Sénégalais doivent être mis en avant. Bu dul loolu rek, en réalité on se mettra véritablement dans un carcan purement partisan et ce serait dommage.
Alors waxtaan wi dee dox di wéy. Abbas, dama bëgg nga rebondir tuuti. On ne va pas revivre nag l'histoire de la fable de Jean de La Fontaine, le corbeau et le renard.
Léegi dama bëggoon am fu ma embrayer.
Waaw, allez-y.
Ismaïla, jox ma liste bi nga in génnee léegi léegi.
Ah bon?
Parce que waa waxtaan dafay ànd ak firnde.
Ismaël, waaw, Ismaël, léegi da ngay progresser étape par étape.
Liste bi Mi ngi noonu.
Waaw, un.
Mouvement Sénégal 2.0, nga ne président bi Babacar Sélé Diagne. Tappel ci internet bi, doo ko gis.
Deux.
Deux, mouvement Matam derrière Diomaye, président Abdoulaye Wele. Tappel ci internet bi, doo ko gis.
Trois.
Nga ne lan? Demal. Ànd dooleel Sénégal, parti du changement. Quel changement? Président Assane Dia. Insignifiant.
Quatre.
Quatre, mouvement Sénégal debout, Alioune lan Sève. Da nga ko mos a dégg?
Ah, Alioune Sève, waaw.
Sève grand, da nga ko mos a dégg?
Xaw ma ko.
Fan la toj jëwriñ? Da nga ko mos a dégg?
Cinq.
Yéegal. Cinq.
Mouvement Jàmbaar, waaw.
Mouvement Jàmbaar. Jàmbaaru kan? Ouni Touré. C'est la première fois ba dégg tur bi de sama existence biir Sénégal. Yéegal. Ah.
UPA.
Six, UPA, Union des de la patrie pour l'abondance, président Kanine Ndiaye.
Union de la patrie
Maa ngi koy soog a dégg.
Sept.
Mon pays mon avenir, président Ibrahima Sissoko. Maa ngi koy soog a dégg.
Huit.
Demal. Alioune Diouf nee na moom mooy président.
Fonk sa réew.
Fonk sa réew.
MN.
Maa ngi koy soog a dégg.
Mouvement
Mouvement sàmm ak suqali. Yéen sàmm leen, suqaliwu leen, doxu leen, demu leen, dikku leen. Nga ne Fatou Diagne moo koy kii. Maa ngi koy soog a dégg. Jeeg ak ñan?
Non, kii MPS, jëf ak njëriñ.
Jëfu la lan la tudd? Assane Silla.
Assane Sylla.
Maa ngi koy soog a dégg. Béy di baax nga dem ñii ñëpp ñi.
Politique nag kenn jarut a xeeb de.
Waaye dama ne yaa Moussa.
En tout cas Ismaïla, yéegal, yéegal par ma jéggale leen benn yoon.
Na wàcc yéegaat.
12, mouvement TDS, taxaw Jomaay Sonko.
Tur bi?
Présidente Mame Ndeye Sène.
Waaw.
13, collectif Aar Suñu.
Demal.
Coordonnateur Pape Simaxa.
Waaw.
14, mouvement Andu Nawle yi suqali gox bi.
Yaa ngi koy soog a dégg. Aju Sène.
Président Aju Sène.
Yaa maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, bii moom dégg nga ko moom. Union des panafricanistes sénégalais, UPS, Bougar Diouf.
Kan? Ci 3 at yi la.
Bougar Diouf.
Bougar.
Bougar.
Bougar moom.
Ci 3 at yi la.
Bougar
Waaw, moom xol bi mënta neex. Xol bee neexul. Waaye lan la fi defoon fan yële ñu génn?
Parce que gisul intérêt am fële Abbas.
Intérêt wa merci, mooy li ma la wax.
Mais en politique aussi.
Coopération d'homme d'intérêt.
Mais politique aussi.
Doxal. Yaa Moussa, doxal rek.
Intérêt ci la.
Doxal.
16, Parti fort.
Maa ngi koy soog a dégg.
Président Bara Diagne.
Maa ngi koy soog a dégg, demal.
Ismaïla, yéegal. 17, mouvement Dekkali Yoff.
Waaw.
Président Chérif.
Yow mënuloo dekkali sax fa nga dëkk Yoof.
Le
Yoof bii boo demee 20 personnes xamuñu ko Yoof.
Cheikh 18, mouvement Le Sénégal mon parti.
Waaw.
Président Meissa Gningue.
Waaw, demal.
19, mouvement national ànd dooleel Bassirou Diomaye. Ismaïla, yéegal. Wala fa la.
Yaa Moussa, seralal sa put.
Waaw, non, damay fàttali rek. Bu ko defee ma bàyyi la commenter.
Waaw. Seralal sa put.
Léegi lan ngay commenter ci 22?
Li ma ci bëgg a commenter.
Rejoindre Mimi Touré.
Li ma ci bëgg a commenter.
Ci kuréel Diomaye gi mu jiitu.
Li ma ci bëgg a commenter.
Vite fait, waaw.
Boo amee ci loo samp ba téye lu dëgër, bu ko wàcc, bu ko wàcc. Muy ñoom ñii ak ñeneen ñi ngi parallèlement ci beneen ak leneen. Lan la leen faloon?
Delluwaat naa laaj bi.
Coalition Sonko 2019 biñ ko tegee, Ba ñëw ñu ni Jomaay la, ñu transformé ko def ko Jomaay président. Andin googu, ku ko nasaxal, yaa ngi nasaxal sa doole, yaa ngi newal sa bopp doole, parce que pris séparément, ils sont tous vulnérables. Est-ce que yaa ngi may dégg, yaa Moussa?
Wóor.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Lu tax ma teg ci président de la République du Sénégal? Parce que la ñu jàppoon mooy moom tey jii amul benn banqaas politique bu ko ndeyale boppam. Loolu moo nekk ci pacte Pastef les Patriotes. Président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekkoon ci wetam, nekkoon secrétaire général u parti bi, doon ànd ak moom di nasa ko nocci ba ñu egsi au pouvoir. Donc ñaar ñooñu, ku leen mën a sàmmul seeni complicité, bu mu leen féewale. Nanu ànd àndin gu dëggu. Yaa ngi ma doon wax waxu médiation yi.
Waaw, ci point boobu.
Médiation yi.
Mën naa ko tàmbali ak yow.
Waaw.
Ci xibaar yi ñu jot.
Waaw.
Ñu ngi ñuy xamal, moo xam ci kilifa diine, moo xam ci kilifa aada, moo xam tamit ci ay kilifa politique ci réew mi, ñi nga xam ne seen taxawaay vraiment fës na ci fànn yu bëri, ñu ngi dox ci suuf tànk jàmm joo xamante ni. Ndax ñoom jàpp nañ ni mbir yi fi mu toll nii, jëwriñ Ndiassé, bennoo daa gën leneen lu dul moom. Alors Abbas, ci xibaar yi nga am, fan la médiation yooyu toll? Ndax mën nañ séntu, incha Allah rabbi, début de semaine bi ñu ubbee ko ak nouvelle gu neex goo xamante ni dina tukkee ci ànduk maanaam ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko?
Nouvelle bi dafa neex ba pare. Après la tempête, c'est quoi? C'est le beau temps. Après la pluie, c'est le beau temps. Tubaab bëri na lu muy fende, parce que dañ lay jaay ay illusion. Mais ci terme bii ñu wax, Yàlla du teg mukk ñaari yoon nattu yu tegle.
Baa du léeg-léeg li mu lépp dëgg la.
Laa ilaha illallah. Yaa Moussa, fii nii ñu toll.
Fii ñu toll, waaw.
Yaa ngi doon fàttaliku rabbi allahu taala anhu.
Kan ci?
Sëñ Saliou.
Radiyallahu anhu, ndeysaan.
Dégg nga ko de? Bu réew mi tolluwaan fii, kenn du ko dégg, waaye lam cay def ba nit ñi àndaat, tappewaat xol yi, yu mucc ayib la.
Ndeysaan.
Maam Abdoul Aziz Sy Da baax.
Radiyallahu anhu. Borom tàppe leen xol yi.
Mi ngi noonu. Sëñ Fallou ma demoon sax ba di jàppale Senghor.
Daan na wax ni maay Sénégal.
Rawatina al Muntaxa, sëñ Muntaxa, barki Dembo Njaay la def benn jéego bu kenn yëgul. Réew mi waroon a waxtaane loolu, defuñu ko ngir lan? Soxor. Sénégal dafa am ñu soxor.
Déet waay.
Salaatul fatiha laa la ko jiñal.
Rawal, rawal.
Nit ñoo xam ni saa yu ñu xëyee suba ba ngoon, ñu ngi xool Abdoulaye Mbow nan la ñuy fexe ba mu duuloo ak Abbas.
Kon démon bi nekkul rek ci politique bi.
Ci ñëpp la nekk, ci sunu milieu professionnel yi. Lii ma la wax, ku mu neex ak ku mu naqadi laa ci yemale. Man dara freñantew ma.
Ah, Yàlla de moom.
Mi ngi ci suñu milieu professionnel yi.
Yàlla de.
Soxor gi, siis gi, ôte-toi, je m'y mets.
Ci Yàlla.
Ôte-toi. Tey jawrin jógee fii, ma toog ca place am rek la ñu xam. Mi ngi ci sunu milieu professionnel yi, mi ngi ci sunu biir njaboot, mi ngi ci espace politique bi, mi ngi ci espace public bi, mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci église yi.
Tas rek.
Tas rek.
Yàq rek.
Kese. Ay loxoy golo la ñu yore.
Féewale rek.
Loolu mooy li am Sénégal, te tant que dañu fi nag, développement dina jafe de. Unité mooy créer développement.
Benno.
Ànd laxasaaju ca ku nekk la nga yëngu, nga indi ci une valeur ajoutée, mooy indi koom-koom. Métti na, métti na gi yëpp, tappe leen xol yi, xol yi nekk benn. Lu ñu ñaan suñu borom mu defal ñu ko. Yaa Moussa, sëñ Muntaxa, dama ni la na ci addu.
Ci mbir mi.
Waaw, parce que ça participe de la stabilité. Gis nga, quand le spirituel ou bien quand le temporel am problème, spirituel moo koy régler. Baatin laa lay wax de.
Non, mais yàgg na ko régler sax fii.
Waaw, moom laa la baatin laa lay wax nii.
Dama lay Delloowaat li nga wax ci taarix, ci démb ak tey.
Fu temporel amee jafe-jafe. Spirituel mu mësta toog croiser les bras.
Moo ko mës di régler.
Rappelé nga barke Demba Ndiaye taxawaay sëñ Mountakha ca crise bi amoon fële.
Mais ca Casamance lam fa réglé.
Waaw, leeralal loolu léegi nga ñëw ci bonne nouvelle bi.
Waaw, non, man xam nga damay junj.
Waaw. Non Abbas nag gars yi nouvelle bi la ñuy xaar nag, gars yi nag bëgg nañ xam.
Parce que La bonne nouvelle mooy ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Abbas. nouvelle bi la ñuy xaar.
Réeroo mën na am, waaye bu ñu waxtaanee juboo, loolu la woykat ba wax. Ah.
Spirituel dafa am solo.
Ñëwal grand.
Parce que Parce que récemment
Ñëwal ma jàngat ci.
Grand laa yëngu na.
sëñ Mountakha si wàllu boppam
Wallaay azim.
Yàlla na fi yàgg ci wér.
Ak liggéey nag Aly Ngouille Ndiaye, ancien ministre.
Ca Casamance.
Ba ñu libéré un soldat qui était détenu par une faction, soi-disant une faction du MFDC.
MFDC.
Mu nekk lu am solo.
C'est ça.
Sëñ Mansour Sy borom daara ji.
Wallaay azim.
Am na benn jumaa bu ñu tabax biir Ziguinchor.
Ndeysaan.
Ñaari dëkkuwaay joolaa kii di ko xëccoo si jiite bi. Jumaa bi tëj nañ ko daanaka 40 ans.
Lu ma fekkee la, mi ngi ñefu leen.
Sëñ waaw, ñafu leen la nekk.
Mi ngi ñefu leen ca Ziguinchor.
Léegi sëñ
Sëñ Mansour Sy.
déglul. Internautes yi, déglu leen histoire.
Gis nga bu ajjuma jotaan, joolaay dañuy kabar.
Soo say kabar.
Soose yi allahu akbar côté bële. Ci même jumaa ji.
Mu nekk, waaw.
Du ñu toog bokk même jotaay di julli.
Sëñ Mansour.
Ba ka sëñ bi yëgee.
Sëñ Mansour Sëñ Mansour ba mu ko bi mu ko ñëwee war a dem fii, jóge fii aéroport Yoff, Abdou Diouf moo facilité ñu jox ko vol.
La ñëw.
Yaa ngi dégg, mu ne nag sëñ Habib borom daara ji ak ñeneen, ah, ñu dem Ziguinchor si daanaka en 24 heures la ko réglé. Pour te dire kon spirituel lu mu mën. Deuxième élément, Baye Abdoulaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, muy Baye Abdoulaye Laye Laye nekkoon xalif général, déedéet, sëñ Baye Abdoulaye Laye bu Laayeen si Yoff Laayeen, nekkoon xalif général de Laayeen. Moom si wàllu boppam jëm nañ ko fax attentat sa Casamance. Fort heureusement laata muy yegg si kalaat lañ fa tegoon pour mu kalaate, laata muy ñëw la kalaate. Yaa ngi dégg, pour te dox gi mu doon dox foofu du lenn lu dul dox boo xam ne doxub jàmm la. Donc c'est juste un pan de l'histoire par rapport ak li nga xam ne moo am, pour dire que spirituel bi dañoo fa mës a jouer rôle. Moo tax, comme on le dit, jamono ji ki ànd ak ki àndalul, ki far ki farul, peu importe, jàpp naa ni kàddu moom nañ koy fexe mu bañ a ñagas daal, ba ku nekk war a mën a tabax tabax. Parce que comme je le dis, c'est toujours dans l'intérêt du Sénégal, parce que tey jii nii féewaloo bu amee, jàpp naa ne ku siy gagné, kenn du si gagné, Sénégal mooy gën a perte. Am na ñoo xam ne ñu ngi théoriser, am na ñoo xam ne commencé nañ sax théoriser dissolution Assemblée nationale.
Au cas où.
Non.
Voilà.
Non, du question au cas où sax, mais commencé nañ ko théoriser ba naan le président même peut s'appuyer sur l'article 52 de la Constitution si lui am ni pour dissoudre l'Assemblée nationale.
Démon de la division. Musul dem élection. Ki wax loolu.
Xam nga Non.
Musul dem élection au Sénégal.
Non. Ay mouvement la ñuy jiite, ay club club Ay club la boo xam ne ñetti nit ñoo fa nekk.
Amul sax mouvement. Mais matul buntu këram.
Voilà. Xam nga, donc je dis encore une fois, Fu ñuy jëm, on va trop vite en besogne quoi.
Dafa mat buntu këram.
Il faut impérativement que gars yi xam ni fu mu toll nii, muy Diomaye muy Sonko, li ñu jaay Sénégalais yi mooy Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Macha Allah.
Kon loolu dafa war yegg à terme jusqu'en 2029.
Macha Allah, macha Allah. Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal ci ataaya gi, jaabante gi am na solo ci bernde yi ak ci amuse-gueule yi. Loolu yëpp nag dañ ko ci sant, waaye di delloo lépp madame Ndiaye. Ñu ngi lay nuyuwaale de passage, gis nañ taxawaay bi. Alors jëwriñ Ndiassé, ci yow laa bëgg ñëw, waaye maa ngi nuyuwaale de passage sama benn jigéen, Yasmine Voice School. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax. Jëwriñ Ndiassé, dama bëgg yow nga ñëw ci sa wàll ci mission de médiation boobu. Du ma tudd tur nag, waaye nee nañ ñu daal am na kilifa yoo xam ne bi mbir mi amee ba tey nelaw, ñu ngi dox tànk jàmm ci diggante bi, ndax jàpp nañ la tàmbali woon mu rafet dafa war a wëy dans l'intérêt maanaam de ce Sénégal la war ñu toog croiser les bras di seetaan li doonoon duo xëy bëgg a doon dualité. Sa njàngat ci wàllu woowu noonu, ci xibaar yi ñu ci am.
Bon, yaa Moussa, man j'étais pas perturbé ba coow li amee, parce que parti Pastef dafa dajale ay mouvement ci biir, muy mouvement doomu daara, mouvement magi Pastef, te ñooñu je pense que crise bu amee du ñu seetaan dara di yàqu.
Dinañ ci def jéego dem fi ñu war a dem, wax ak ñi ñu war a waxal. Te Sénégal dafa nekk dëkk bu particulier boo xam dafa am pouvoir temporel, am pouvoir spirituel. Des fois pouvoir temporel bi fu mu amee crise, pouvoir spirituel bi bu intervenir.